Mbokk yi, di leen gërëm kon ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Nañu leen ko waxee fa ñuy tàmbalee mbirum Mamadou Diawo. Moom nag nappkat sàmmkat la, toll ci kon 22 at, di borom kër, am ñaari bant. Talaata kon lañu ko jam ca àllub Lombiali di fële la kon ci communauté rurale bu Payar, département bu Koumpentoum. Fekk nañu ko nag moom ca l'hôpital régional bu Tambacounda ba mu tëdd. Bu dee kon bal ba ca ndeyjoor ba génne nañu ko, ña ngay xaar beneen ba ndax dafa féete ci colonne vertébrale bi. Ousseynou Diallo moo koy leeral. Mu mel ni kon du ñàkk ñu dellu si ci élément yaa ngoog ngeen seen ko fa mu tëdd noonu moom Mamadou Diawo. Leneen ci wàllu xibaar, syndicat yi menacé kon di tëkku rek perturbé wala boycotté kon examen yi BFEM yeeg baccalauréat yi. Loola nag dalul xelu kon waajuru ndongo yi, ba waral nag ñoom ñuy sakku ci CUSEMS ñu teg lépp suuf ba gone yi pare. Dem sax bi syndicat yooyu di mujj gis ak gouvernement bi, ñoom teewuñu ko. Fatima Ba, Babacar Camara.
Ut ay commission yoo xam ne.
Parents d'élèves yi jaaxle nañ loolu teg ci mer. Ñoom nag li ñuy ñaawlu moo di ñàkk boole giñ leen boolewul ci ndaje bi nguur gi ak jàngalekat yi amaloon ajuma bii.
Daje boobu waroon nañ fay teew même bu ñu waxul, parce que négociation ñaar ñoo ko séq, kiy liggéey ak ki koy liggéeyloo. Kiy liggéey mooy syndicat bi, ki koy liggéeyloo mooy gouvernement bi. Waaye kat war nañ am ñetteel pour mu fekkee. Soo fekkee di nga xam ku tooñ ci ñoom ñaar, bu ëllëgee nga ne kii moo tooñ. Moo tax ñu bugg négociation bu am, même buñ négocier wul ñun nañ nekk témoin. Témoin de l'histoire dafa baax.
Ci ndaje boobu sax jàngalekat yi liñ fa jëlee neexu leen, ba tax na am ñu jàpp ne dañoo bëgg téye notu xale yi ci BFEM bi ak baccalauréat bi.
Ñenn ci ñoom nee nañ kat suñ sàgganee examen yi ñëw nduxum dina ci dugg. Loolu jaaduwut, ndax professeur warte téye notu xale. Xale bi moom moom not yi, parents yi ñoom moom not yi. Moom not yi dafa bokk ci liggéeyam. Liggéey boobu muy def di not xale moo tax ñu koy fay.
Ñoom waajur yi lee ne duñu seetaan li ni mel.
Boobu musiba duñ ko seetaan. Dinañ jóg seeti syndicat yooyu, waxtaan ak ñoom pour loolu ñu yëkkati ñu tëral ko. Dinañ wax gouvernement bi aussi ne ko gaawal ci li ngay def, ndax ba ngeen toogee ba léegi it waroon nañ fi am jotaay yoo xam ne yi lii romb nañ ko. Moo tax ñu jóg ne syndicat yi loolu ngeen di mébét bum jëm kaw, bu leen mukk boycotté examen yi, bu leen mukk téye notu xale yi, ndax du seen cër. Boo xamee ne nag def nañ ko, bu boobaa dinañu dégg ñun parents yi.
BFEM bi nag ay fan rek moo ci des, njàng meeg njàngale mi di gën a sooxe, loolee jaaxal waajur yi waaye itam ndongo yi.
Ni nga ko waxee Fatima, BFEM bi ay fan des ci, baccalauréat bi ñu jàpp ko kon ci weeru ko août. Dem sax anticipé philo yi suba la. Ci mbir mi nag am lu ñuy faral di nimiku ci examen yi, demee ni kon mbiru tricher ak lu ni mel. Anam wu jot nag at mu ne it gone yi génnee fem wu bees la ca mujjoon, mu mel ni mbirum portable yi la ak yu ni mel. Aminata Mbaare Sow, Alioune Diagne.
Góor gi mat na léegi 30 at mu yëngatu ci wàllu jàngale. Digganteem ak élèves yi neex na loolu. Looloo waral tricherie moom gis na ci façon bu nekk ci élèves yi.
Di nga gis par exemple xale yu jigéen yi dinañu jël ay kii di ko dugal sax ñenn ñi ci seen ay soutien-gorge wala ci seen ay biir yére wala ñenn ñi ci seen ay trousseau. Wala tamit beneen forme bi may gis mooy xale yi mën nañu nga joxe léegi benn sujet, xale yi génn tàggu la ne la dama bëgg dem ca wanag wa, ndekete dañuy dem foofu yóbbuwaale sujet bi li ñuy wax SMS. Ah léegi xale yi dañuy kii rek, dañuy làqatu daal di jël kii bi rek envoyé tout de suite.
Cas de tricherie bi ma la doon wax sànq, nga xam ni dafa am benn candidat bu dem woo benn xaritam mu ñëw remplacer ko. Waaw, loolu daal moo ma moom laa xam ni moo ma gën a yéem ci lu ma mës a gis ci kaawu tricherie.
Ndaw yi ñuy tuumaal ni dañuy faral di tricher bu ñuy def examen, naam weddiwuñ ko, waaye wax nañu lu waral ñuy doxalee noonu.
Tricher moom, ñi koy def bëri na quoi. C'est que dafa nekk ci li nga xam ne ci côté examen bi rek la ko gars yi di xalaat souvent, parce que loo gis rek am na fu mu ëppee doole.
Ñàkk wóolu seen bopp moo tax ñuy tricher, wala mu nekk loo xam dañ ko tàmm quoi.
Tricherie fii ci Sénégal mel ni léegi ab phénomène de mode la, waaye li ci gën a bëri, waaye loolu terewul jàngalekat yi daañu surveiller ngir mën a jàpp ñiy tricher.
Su say école tëjee tijjee, su may def prise de contact ak suma élèves yi, dinaa insister beaucoup ci yooyu, ne leen daal lu honnêteté intellectuelle, maanaam nit ki daal, même sax su fekkee da ngay am lu bon, ah, maanaam nga mérité ko, maanaam nga am ko ci sa ngor, ah, moo gën loo xam ne da nga koy am te mu bari te vraiment amoo ko ci ngor.
Ngir examen baccalauréat bu 2012, waa office du bac jël nañu décision tere candidat yi ñu ñëw ak seen portable ci bërëb yi ñu nar a defee examen. Loolu nag ngir artu élèves yi nga xam ni dañuy faral di tricher ak seeni téléphone portable.
Aminata Mare Sow, candidat yooyu ci baccalauréat première session bi kon ñoom suba la ñuy def épreuve anticipée yi. Professeur de philosophie bi nag, Souleymane Bachir Diagne, moom di leen ci def yenn digle. La mu jàpp rek moo di njàngaleem philosophie dañ ko war a gën a mën a tàmbalee, gën ko teel a def, kon yóbbu ko ba seconde, rax ci dolli élèves yi bu ñu tolloo kon ci waxtu anticipé yooyu ñu gën a concentré. Ñu déglu ko ak Chérif Dia.
Waaw, gis nga, philosophie soo ko gisee, falsafa maanaam ñu koy wax ci arab, dafa di discipline boo xam ne bi discipline u xalaat la. Du rek ñu jàngal la benn contenu, mais dañu bëgg contenu bu nekk nga delloo ci xalaat. Su fekkee ne jàng nga mathématique ba fi nga toll, nga ne waaw, man sax dëggu mathématique lan la tekki, lan moo ko wutalee ak dëggu physique, wala lan moo ko wutalee ak dëggu doomu aadama ci boppam. Loolu moo tax philosophie nekk benn réflexion seconde. Da ngay fekk xam-xam ba ba pare, nga seetaat xam-xam boobu, daal ne waaw, xam-xam bi lan moo ko war a tax nekk xam-xam. Gis nga, question boobu dafa nekk question boo xam ni lu am solo la. Wala mooy question itam man lan moo ma tax a nekk doomu aadama, lan moo ma tax a boobu question la boo xam ne bii dafa war a gunge nit ki ak fépp fu mu toll. Moo tax ma d'accord ak li nga wax ne mën na am ne philosophie mën nañ ko yaatal ba nga xam ne bi duñ ko rek yemale ci classe bi mujj ci classe su secondaire yi. Xale yi nga wax nag ne dinañu def philosophie, épreuve philosophie baccalauréat suba, waaw, maa ngi leen di ñaanal, di leen yéeneel ñu dallu jëkk liir bu baax liñ leen di laaj, xam ne rek mbirum xalaat la. Suñu ko xalaatee na mu gën a setee ak na mu gën a simple, lépp dina baax bu soobee Yàlla.
Professeur Souleymane Bachir Diagne doon yëkkati yooyu kàddu ni moom moo doon animé ci benn conférence kon ci suba ak tey ji, thème ba universalisme, fële la woon kon ca FASTEF. Leneen ci wàllu xibaar, wàllu kaaraange kon, rawatina fii ci Sahel bi, thème boobu ay gëstukat yi Afrique sëgg ci, bokk nag ci la leen gën a yéem waxtu wi, situation ba ca Mali, rawatina kon wàllug terrorisme bi nu ñu koy waxtaanee, solution yeeg yooyu càmbar nañu ko. Ndaje mi, institut d'étude bi ñu jagleel wàllu kaaraange fii ci Afrique ak wàllu jàmm, ñoom ñoo ko sumbu. Fatou Kiné Dem, Ibou Cissé.
Seen lim toll na ci 20 ak lu ko ëpp ci ay gëstukat yu daaray kawe ñuy xalaat ci jafe-jafe ak jéye yi nga xamante ne mooy dal jamono yi ci kaw réewi Afrique yi. La ñu waxtaanee tey jile bokk na ci kaaraangeeg doomu aadama ci biir Sahel.
Xel yëpp dafay dem ci li nga xam ne moo xew ci sous-région bi, dem fu mel ni Mali ak ci nord Mali bi. Waaye du loolu rek moo tax atelier bi jóg, dañ ko yaatal ci yeneen xeetu insécurité, ñàkk kaaraange yi nga xam laal na wàllum xiif, wàllu trafic d'armes, wàllu trafic de drogue et cetera. Mais tamit kenn mënu ko nëbb ni tey li nga xam moo xew ci nord Mali bi te ku ne kenn mënul taxaw ni tey jomb na mu xew feneen.
Réew yi fare Afrique sowu jant, li ñu nemmee ko moo di ne jafe-jafe yu bari dina di dal seen kaw, loolee li ko waral bari lool.
Doomu aadama fépp fu mu mën a nekk ci àdduna war na lekk ba suur, bu feebaree war na faju, bu waree jàng war na jàng, war na am jàmm joo tax ne ni xelam day dal. Africain yi gis nañu lépp problème la pour ñoom, ndax seen àdduna dañu ñëw fekk leen fi ñu nekk, ñu coloniser leen, seen vie lu bari désorganisé wu ci, yàqu ci, ba maîtriser tuñu trop trop seen destin, seen nekkin.
Jafe-jafe yi tax na tey ba Afrique nekk ci guuta gu rëy. Gëstukat yi gis ni war nañoo samp ay penc yoo xamante ne dina boole ay boromi xam-xam ñuy xalaat ci pexe yu ñuy def nag ngir Afrique génn ci jafe-jafe yi.
Xam nga lii xew Mali tey, su fekkoonte ni xalaatoon nañ ko bu yàgg, am ay solution, dana nekk loo xam ne nii xaj na du demee nii.
Naka noonu sàkku nañu ci kuréel gii di CEDEAO mu dëgëral tànkam ci jafe-jafe yi nga xamante ne Afrique mi ngi koy jànkonteel, rawatina ak xëccoog nguur gi nga xamante ne tey lu jik njaak mooy njaak.
Beneen port lu toll ci koppar 87 milliards ak xaaju ko ak xaaj ci wàll woowu, 450 millions kon danañu ci dugg. Fa ñu koy defee nag Naxoña, kon foofu la ñu ko yóbbu ca département bu Foundiougne. Bu noppee, bu ñu ko méngalee ak porub Ndakaaru, dana ko mat kon ñeent. Ñu gis ni ci wàllu suqali dana doon njariñ ca gox yu demee ni Fatick ak Kaolack di Saprera.
Fii ci tefesu Ndakhonga la ñu war a taxawal benn port bu bees. Projet bi toll ci 27 milliards 450 millions de francs CFA, ëmb 471 hectares ci côté Ndakhonga ak 0,65 hectares ci côté Foundiougne. Dina yombal dem bi ak dikk bi ca gox ba, waaye tamit dina yokk koom-koom gi.
Port bi buñ ko fi defee dina tax développement Foundiougne dina am, département de Foundiougne, région de Fatick ak région de Kaolack. Léegi port bi dina tax ñu désengorger un peu port yi Dakar, andi li nga xam ne moom la port de Dakar doon def, ñu andi ko fii pour waa Mali, waa Gambie, waa Guinée Bissau, waa Conakry ak ñi nga xam ne ñoo nekk ak ñun. Dana permettre port bi xale yi am liggéey.
Projet bi nag làq na ay pàcc yu bare.
Li nga xam ne moom la bëgg a def mooy mu ut ñaari bateau yoo xam ne mën na jël te 210 nit, mën na jël aussi 10 camion ak ñett yoo xam ne mën na jël conteneur yu ndaw yi. Su weesoo loolu, mën nañ def benn quai ci côté Daxonga boo xam ne dina mën a jël ñaari bateau yoo xam ne mën nañ mesurer ba 76, 75 mètres. Dinañ fa def benn gare maritime, def fa lépp li nga xam ne mooy permettre ñu mën a saytu marchandise bi, ni ñu koy chargé ak ni ñu koy déchargé. Dinañ def côté Foundiougne, parce que bu ñu defaree port bi Daxonga, nit ñiy déplacé entre Foundiougne dinañ gën a yokku. Nañ def benn gare maritime si côté Foundiougne ba nga xam ne ñëpp ñi nga xam ne moo bëgg ñooy njëkk a ñëw Daxonga dinañ leen mën a jël en charge correctement.
Bu weesoo ubbi gi projet bi di ubbi gox ba, dina fa indi liggéey muy ci wàllu tourisme, wàllu napp gi wala commerce gi. Port bi mat ñeenti yoon bu Dakar dina soppi koom-koomu Fatick ak Kaolack.
Impact muy am mooy que nit ñu bari dinañ ci liggéey, parce que Sénégal fi mu nekk xale yu bari liggéeyuñu. Lu tax dëkk bi ni mu meloon bu njëkk presque kenn nekkatu fi, parce que amuñu lu ñu jàpp.
Muy projet bu ñëpp di bàyyi xel, rawatina askanu gox boobu, ndax ci 100 boo jël 65 ci ndóol ga fa am, ñàkk infrastructure ak enclavement moo ko waral.
Xibaar yu soxal wàllu tàggat yaram, Londres 2012, foofu la ñuy defee kon Jeux olympiques yi. Nguur gi daal nay taxaw ngir délégation Sénégal bu ñu fàggee nekk kon ca condition yu gën ba daal la ñu leen sant kon ñu mën ko def. Moom ministre du sport Malick Gakou yëkkati yooyu ay kaddu gannaaw conseil interministériel bu ñu doon def ci nawetaan yi ci àllarba ji fële la ca primature. La mu ca jàpp nag moo di ni danañ taxaw ba athlète yëpp mën a liggéey ci wàllu qualité. Ñu déglu ko ak Abdoul Aziz Ndiaye.
Président de la République bi loolu amee, mu sant ñu ci direction premier ministre ne lépp lu nga xam ne nii sport bi daf ko laaj pour Sénégal bu ñu demee Londres ñu am fa ay résultats yu baax, wane anam bi mu gën a rafetee suñu taaru xale yi Sénégal, nañ ko def. Loolu moo tax bi ñu ko saytoo ak ministère des finances, état bi mettre en place budget wu 400 millions pour jàppale Sénégal, jàppale athlètes yi, pour que taxawaay bi ñu war a taxaw Londres bu nekk taxawaay bu am solo, taxawaay boo xam ne nekk na hauteur dimension bi nga xam ne nii fa la ñu yóbbu suñu réew. Bu àjjuma bu 10 waxtu jotee fii ci primature, daañu joxe prime yi nga xam ne ak appui ak subvention yi nga xam ne nii 204 millions de francs CFA lu gouvernement bi dégagé pour jàppale athlètes yi, jàppale leen pour ku nekk ci ñoom nekk condition appropriée de participation, mais également jàppale leen ba nga xam ne ni bu ñu demee Londres, Sénégal dina fa am ndam.
Ni nga xam ne nii noonu la Amadou Dia Ba defoon 1988 ca Séoul.
Londres jege, waaye Sénégal bàyyi xelam it ci Coupe d'Afrique 2019 ni bëgg na ko organiser lëngoo ci ak Gambie. Loola nag kilifay Gambie rafetlu nañu ko, waaye ña ngay xaar kon ku leen saisir officiellement. Ki nga xamante ni moom mooy Alien Diamé, ministre gambien bi yor wàllu tàggat yaram, waxtaan na ci ak Pape Abdoulaye Der.
Seen proposal bi lu nga ñu wax fii léegi nii about Gambie ak Sénégal boole def African Cup Africa bi, Coupe d'Afrique bi, ma ne xalaat bu baax la. Luñ mun a def mooy ne waxtaan bi, discussion bi mun nañ ko continuer. Seen suma naataango bi in Sénégal, the minister of sports, dama ko déggal si kayit yi gars yi ko wax, dégg naa nañ ko wax fii moom suñu munee officially. Waaw, correct. Soo leen ko waxee loolu, ñun we have nañ ko xool, nañ ko seet, nañu binda xalaat lu mu xam, lu mu am, nañu ko wax, and then we said how we can share ideas on it. So boobu xalaat bu baax la, boobu xalaat bu baax la. And I think lu ma doon wax tamit mooy ne yéen seen little efforts yu ngeen di def nii, boobu mun naa lead into that, mun naa lead, mun naa jur loolu. Exactly, mun naa jur loolu.
Pàcc bu mujj bi gannaaw kon wàllu tàggat yaram ñu jagleel ko yéenekaay yi la ñu xëyee tey ji ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ana ñi fi ne woon démb ci àllarba ji musiba mu rëy dina am ci Ndakaaru, ak ñi fi ne woon roppalaan dina daanu ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, ñoom ñëpp kàcc nañu kàcc yu rëy. Du samay kàddu, journal yi ñoo ko xëy bind tey. Ñu indi xët mu njëkku Enquête yéenekaay mi ngoog moom yëf yekk ni mu demee. Journal bi nam ko jàppe mooy business du mensonge, di ñoo xam ne dañuy wër di wax, dara dugalu leen ci lu dul wut aw tur. Le Quotidien nañu en tout cas yëf yi day démb jur na tiitange gu rëy ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, muy campus ba di amphithéâtre yi dafa widdoon ne wëyëng, nit ñi bëgguñu foon toog ndax musiba lañ doon ragal mu fekk leen fa. Direct Info ne ko loolee yaa ko gis, moom la mu gis. Journal bi nañu mi ngi muy ña nekk ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, Yàlla la ñu jiital ba noppi lu ñuy siy teg soo koy teg. Daanaka yëf yi ñu ca bari yëgaluñu ko woon seen yaram. Populaire ne ñu coow li moo di tiitange am na fa, te ña ko jur nag ñaar lañu, muy gisaanekat ak seetkat yi nekk ci réew mi ak i taskatu xabaar yi. Sud Quotidien ne ko billaay waxati ko, taskatu xabaar yooyu lu jiin njaaga ñoom ñooy njàkk. Yéenekaay bi nii la ci dikkee, ndax nee na ñoom seen jëmmi bopp ñoo war a am matak way gu toll ne bu leen nit waxee benn xabaar, xabaar des koy jàng, am nuñ koy doxalee, waaye dem ci gisaanekat yeeg seetkat yi ñuy kàcc yi dajalay teg rekk ngeen di tiital nit ñi, loolee teguñu ko fenn. Feneen ba tey ci wàllu yéenekaay yi muy ca Senelec, ñii ne Senelec, ñii ne Senelakkale, am nañu lëj le nag. La tax yéenekaay yu bëri xëy dikk ak ñun ci mbir yàq na mu demee. Ñu doore ko Populaire mi dikk ak ñun ci xëtam mu njëkk ci ne Senelec léegi am na beneen jiit lu yees, waa ji Pape Dieng la tudd, moom moo fa wutu kii di Seydina Kane. Journal bi ne ñu waaye mbir ma coow da caa am, coow loolee ca am Observateur xëy ci dikk ak ñun, ndax ba ñu jëlee kii di Pape Dieng fal ko directeur général bu Senelec, Cheikh Tidiane Mbaye xam nga moo jiite Sonatel, moo nekkoon nit PCA bu kër gi di Senelec, dafa tekki ndombal tànkam. La ca am dëgg-dëgg yéenekaay bi dikk ci ak ñun ba tey. Observateur ne ñu njiit lu bees yi di Pape Dieng, jamono ji muy ñëwee daanaka kër ga kenn bëgg ko fa. Syndicaliste yi nag dañoo gis ne Macky Sall wàllu politique la fa doxal, ndax dafa jël koo xamante ne ji amul benn dayo, musta doon directeur, mu def ko directeur bu Senelec. Ba muy dugg nag ca la Cheikh Tidiane Mbaye génn. Libération nañu démission Cheikh Tidiane Mbaye googee ku sàgganul dana jur mbir. Ñu ne ko man mbir lay jur, mu ne ndax fabu na ngir jóge ca Sonatel wutali France Télécom. Yëf yi ci boppam gars yi ñoom ñoo ci àndul. Yéenekaay yu bari ci loolee la njëkk. Beneen journal di ñu laaj ndax li nga xamante ne ji mooy Cheikh Tidiane wala bokk Pape Dieng ma ñu fal directeur général bu Senelec, ndax conseil des ministres dana ko nangu, ndax décret boobee danañ ko entériner. Yeneen décret bu nekk feneen mi ngi ci xët mu njëkku Réew mi Quotidien. Décret yi semaine bi la ñu koy siifee. Yan ak yan la? Bokk na ci Assemblée nationale, 11e législature du député yi fa nekk ñu jeexal ko, waaye ab remaniement ci gouvernement bu Sénégal. Yéen kaay bi nañu semaine bii di ñëw danañu signé boobi le décret. Cheikh Béthio Thioune ma ca kaso ba, lenn ci avocat doon ko sàkkul liberté provisoire. Le Quotidien xëy ci dikk ak ñun ne ñu procureur ba bañ na ko. Bañ ko waxee danañu Cheikh Béthio la ñu koy toppee dafa bari, moo tax na mu ko bëggee mooy bu ko soxlaa rek dem jëli ko. Mi ngi nii, le procureur veut Béthio au frais, noonu la ko yéenekaay bi waxee. Ma wax ci leneen mu di wàllu lambu ji ak sunu lambu.
Sunu lamb xëy dikk ak ñun ci mbër yi nga xamante ne ji boo leen joxee combat yaakaar ju tas nga cay amee, duñ dem, duñu dikk, duñu bëri lu amateur yi xam ba noppi di laaj 100 millions. Journal bi di laaj ndax mbër yooyee mérité nañu ñu leen di fay cachet 100 millions. Ñenn ci mbër yi yootu loolee, kenn ka mi ngi ci Leewtoo yéene kay, mu di Modou Lo. Waa këram ñoom ñoo joxe seen xalaat. Fuñ ko joxe ci waa Fass ak recours bi nga xam ne jox nañ ko CNG ngir di ñaawlu verdict ba. Ñu waa Rock Énergie la ñu wax moo di waa Fass baaxoo nañu lii, ñoom loolu yëngalu leen, duñ ko toppatoo. Ma toppatoo ji leneen muy sama mbiri bopp. Pape Samba indil ma xët mu njëkku li xew yéene kay mi ngi indil ma. Waaw laa maa ngi xalaas bi tas dëkk bi la journal bi xëy def ab gëstu bu yaa boole kook yeneen yi. Maa ngi nii la ma ca wax mi ngi ci biir journal bi. Téye ko noonu Pape, téye ko, téye ko. Waaw, yóbbul sax ca indil ma Observateur foofeet mbira nga fa. Mi ngi ni brigade des mœurs moo jàpp ay xale yu jigéen. Xam ngeen lu ñu leen jàppee? Yére yañ sor ñoo bon, yére yu bon te sexy. Dañ leen a jàpp daal, motif ba mooy vous êtes trop sexy. Parce que Yàlla suñu borom, jërë ngeen jëf.
Xam naa yooyu lay dundal, waaye ñooñu seen liggéey la ñuy doxal. Mamadou Mouhamed Ndiaye ñu koy gërëm. Yeneen yéenekaay suba incha Allah mu fas ko yéene faram-fàccewaat. Kon fii la ñu yem ak yéen kon mbokk yi ci xibaaru digg bëccëg bi. Ñu leen di gërëm di leen sant ci ànd bi. Incha Allah rédaction bi dana dellusiwaat ak yéen 19h 20h li ci penc mi l'incontournable. Kon ñu leen di gërëm, jaajëfal waa régie bi, ñu yendu jàmm.